Jële nañ ci Abi Abdurahman Abdullah Ibnu Mas'ud radiyallahu anhuma xaal sallallahu alayhi wa sallam: sa'altu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam ayul amali ahabbu ila llah. Ay am ñu bind ayul amal ahabbu ila llahi taala. Xaala: alsalaatu fi waqtiha ala waqtiha. Wa qaala: qultu summa ayu? Xaal: birrul walidayn. Qultu summa ayu? Qaal: aljihaadu fi sabilillah. Mu di ñetti mbir yoo xamante ni nag amu ci benn boo xam ni yonente bi desal na ko ginnaaw. Nee na bu ñu nangoo kon ci Abdurahman Abdullah Ibnu Mas'ud, dafa wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day laaj nañu ko, maanaam laaj naa yonente bi ni ko jën jëf moo gënal Yàlla ci kaw suuf? Mu ni ko nag julli ci waxtu wi, mooy def ndigalul suñ borom. Mu ni ko gannaaw loolu lu ci topp? Mu ni ko baax ci say waajur. Mu ni ko ginnaaw loolu lu ci topp? Mu ni ko jihaad ci yoonu Yàlla. Léegi nag yii yépp soo leen boolee, da ngay gis ni lépp day delluwaat ci ak jaamu Yàlla. Ndax Yàlla xam nga ba mu waxee ci Alquran ni wa qadaa rabbuka alla taabudu illa iyaahu, lam ca teg mooy wa bil walidayni ihsaanan. Wa wasaynaa yi mu wax ci Alquran tamit yi ci ëpp daanaka boo dee xool bi mu gën a jox yitte dëgg-dëgg, ginnaaw yépp la jox yitte, mooy wa wasayna al insaana bi walidayhi husnan. Li ma dénk doomu insaan la wax foofu, doomu aadama, maanaam néewul wa wasayna al muslim, néewul wa wasayna al mu'min, insaan rek la wax. Loolu nag moom mooy jox dayob waajur place bi nga xam ne moom lay représenté ci ñi mu jur, ci mooy que góor nga, jigéen nga, wala góor nga, jullit nga wala doo jullit, koo man di doon war ngaa am àq joo matale sa diggante ak sa ñaari waajur. Lu mat a bàyyi xel la ci biir xaddis yooyu. Dañuy jàpp ni kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu demee bay méngale baax ci say ñaari waajur, jihaad ci yoonu Yàlla, ca jihaad ci yoonu Yàlla, Yàlla ci boppam moo taggal boppam ñi doon jihaad. Ba àgg na sax ci boroom xam-xam yi bari dañuy wax ni ñi doon jihaad jëlale naa seeni daraja ak seeni martaba, ndax ñoom Yàlla daf leen a garantil àjjana ba pare.